Trouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.
Jërëjëf Lakram, ñu ngi fii si locaux Eric Favre Média, fas yéene waxtaan am ak waxtaan bu yaatu ak ki nga xam ne mooy promoteur Ouzin Production. Ouzin Production nag moom moo def daaw 15 journée battre record bi ci li nga xam ne mooy promoteur yi organisé. Moom la ñuy dalal fii tey si Lutte TV, fas yéene waxtaan ak moom ci saison bu ñu jëm ak partenariat bi mu nar a defa ak Lutte TV ak yeneen ni yoo xam ne fas yéene ko waxtaan ak moom. Ouzin, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Comba, di la ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan ci invitation bi nga ma defal pour ñu war a am waxtaan bu yaatu bu ñu war a waxtaan sama carrière ak fi ma jëm ci làmb, incha Allah.
Ouzin, déjà sa saison daaw 15 journée nga def, muy record, mais tamit métti woon na lool. Mu ngi la ñëwaat si 15 journée yooyu.
Waaw, 15 journée yi mën naa si ñëwaat tuuti rek parce que dañ doon ñaan suñu borom pour organiser 300 lutteurs. Ñu toogee samay staff, ma soumettre projet bi, ñu ma 300 lutteurs nan la war a mën a demee. Ma ne 300 lutteurs mooy dañuy jéem a fexe atteindre suñu objectif pour def 15 journées. 15 journées bu ñu ko defee, journée bu ci nekk nga mën a organiser 20 lutteurs, boo ko multiplier par 15 mooy 300. Bon, bi ñu ko waxtaanee, ñu daal di fas yéene wàcc ci terrain bi, sélectionné ñi nga xamante ni mooy lutteurs yi nga xamante ni amuñu woon sens bëri arène, ak ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ni ñoom maanaam yenn promoteurs yi wala làmb daf leen commencé bàyyi, ñu relancer waat leen, indi leen. Bi ñu defee sélection bi nag, ci noonu lañ leen tëggee, organiser. Ci organisation bi nag nekk organisation bu xaw a métti parce que 15 journée boo ko bëggee tëgg, waxtaan ak waa CNG, mënoo am samedi, mënoo am dimanche, yëpp mënoo ko am. Ñu daal koy concentré wu ci les mercredi. Mbër mu ñuy waxtaanal ci làmb ci 15 journée yooyu, dañ lay xamal ne la ñun maanaam mercredi mooy suñu plan A, plan B bi samedi la, plan C bi doon nekk dimanche. Yàlla dogalee nag ñu am mercredi ñu organisé. Bu ñu gisee samedi boo xamante ni promoteur bi jëluñu ko, ñu dawaat tëggi ko. Bu ñu gisee dimanche boo xamante ni naroo nekk en vue, ñu profité tamit dem jëli dimanche bi. Mais ci loolu daal nañu sukkandiku woon di organiser ba Yàlla dimbali ñu ñu atteindre suñu objectif ci 15 journées.
Ah, atteindre ngeen seen objectif, mais ak ay difficultés financières yu xaw a metti de, yu xaw a takku.
Waaw, ak ay difficultés yu métti sax vraiment, parce que xam nga boo nekkee promoteur bëgg organiser 300 lutteurs, amoo partenaire, amoo sponsoring, lépp da nga ko bëgg organiser sa moyen de bord, dafa métti. Parce que métti bi mooy yenn saa yi nga, parce que ni ñu ko daan tëggee, da ngay xool dañuy tëgg chaque semaine wala ñu tëgg par 15 jours. Te làmb dafa nekk loo xamante ni boo xoolee ba ci biir làmb lu ñu war a waaj la, lu ñu war a waaj la, lu ñu war a préparer la. Tey bu Yàlla dogaloon ñu am partenaire bu ñuy gunge, am benn fonds bu ñuy accompagner, xëy na dina yomb suñu, parce que miin nañu tëgg ay journée yu bari. Mais nag boo amul partenaire, amoo parrain, amoo sponsor, lépp nga bëgg ko defee sa poche, dafay métti.
Mais pourtant nag ces journées dama gis sponsor yi nga taf ay banderole, ay banderole, ay sponsor.
Waaw, dañ daan takk sponsor. Fi ñu daan takk sponsor am mooy suñu sœur Catalina, mu jiite communication bu SIAP, di waxtaan, di communiquer ci Tampico, King ak Yewwi. Moom suñu sœur la, parce que dañuy gis promoteur buy tëgg arène nationale mu jël moyen mu baree ko néew jox la. Lim la jox kenn xeebu ko, mais moo gën nen. Comme dañu gis ni moom bu doon dalay sponsor yow kese, xëy na dina la jox loo xamante ni di nga xam ni kat làmb mën nga cee génn. Mais tey buñ nee promoteur yi 100 lañ, dina sponsorisé 80 yëpp. Xam nga kuy sponsorisé samedi, di sponsorisé dimanche, di sponsorisé mardi, sponsorisé mercredi ba ci jeudi, ci semaine bi mu bëgg a sponsorisé cinq personnes, dafa metti. Moo gën neen. Mais am na yeneen sponsor partenaire yu nekk ci arène bi, nekk ci biir Sénégal, maanaam war a mën a mën lu ëpp moom li mu mën te defuñu ko. Moo tax ñun duñ ko limiter ay ban ay page am. Dañuy bëgg daal di Stade bi pare tamit fu mu ko neex na takk ay banderole am. Mais dañ ko ciy remercier bu baax, muy Katarina, vraiment nekk jàmbaar tamit.
Léegi sa biir wax nga ne ay difficultés yu métti moom nga jànkonteel bi ngay taxawal sa 15 journée yooyu noonu, mais Wolof Njaay day tàmm di wax naan def loo mën, wax loo mën, sa tëddee na la ba nga. Est-ce que tamit yoonu woon tey jii, comme que daaw amoon nga ay difficultés yu xaw a métti, est-ce que ren yoonul nga def recul, def benn pause ba nga gën a yem pour nga mën ñëwaat si organisation?
Waaw, loolu suñu xalaat la. Ñun daaw bu ñu paree, ñu bari sax dañ doon wax ma naan ren du wóolu ma tëgg làmb. Dama bëggoon def recul ba après koor gi ma def sama deux journées rek, comme ni ko suñu promoteurs yi defee, wala quatre yu dëgër xool. Mais day ñun dañu am problème ak les jeunes lutteurs, parce que imaginez tey boo xoolee 300 lutteurs nga def ko daaw, ren nga am contact plus de 900 lutteurs. Ku ci nekk di la woo, ku ci nekk yaakaaram def ko ci Ouzin Production. Ku ci nekk xamal na la carrément boo ma tëggul du ma bëre. Grand, soo ma tëggul du ma feeñ. Parce que ñun tamit ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tëgg, li ci ëpp mooy mbër lañ yoo xamante ni dañu bëgg am yaakaar ci ñun pour génn, pour yeneen mbër yi, yeneen promoteurs yi mën leen gis. Soo toogee ne damay bàyyi sa téléphone, boo gisee li nga xamante ni moo ciy dugg ci ay message, li ciy dugg ci ay appel, kenn xamul nu mu toll. Yaakaar boobu nga xamante ni jeune lutteur yi ñu ngi ko am ci ñun, souvent moo ñuy jàpp ba du ñu bëgg a laisser làmb ji ñu nekk ci leneen. Waaye nag Wolof Njaay, comme ni nga ko waxee, nee na def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Ci def loo mën boobu moo tax souvent ñun dañuy wax ne ñun suñuy cachet yi ñuy fay, il faut ñu xoolaat ko bu baax, mu doon cachet yoo xamante ni cachet yu yem nay doon, mbër mi dina ci gis boppam, promoteur du ci gaañu.
Kon yow sa 15 journée yi, cachet yi mag ngay joxe?
Waaw, xam nga am na combat du 15 du 4 du 15 journée yëpp nga def cachet yu mag, mais boo xoolee tëgg nañ ci plus de cinq journées yoo xamante ne ay combat yu mag la. Te combat yu mag yi, bu ma waxoon tey seen budget fii, da nga naan déedéet.
Ah, man de man pour man sa tëgg sa mercredi ak yooyu noonu génnul si ay budget bu 2 millions, 1 million.
Non, journée bi lu mu tuuti tuuti.
Pour man mbëri nag leen di mosal rek kuy jëm 200 000, 300 000, 400 000.
Non, non, 200 000, yenn saa yi mbër bi gën a tuuti premier combat sa 200 000 lay fay. Mbër mi gën a tuuti laa la wax, 200 000 200.
Mais tamit est-ce que tamit bëgg tamit lu neex mbër yooyu di la woo naan nga jàppale, am nga problème mbëri ndaw yi ba yow sa bopp yow nga lor sa bopp?
Waaw, mais xam nga loolu mooy waral ñu woo la ci ruq ne la kat xoolaatal li ngay def. Mais damay wax naan borom bi dugg mbagg boo gis xel mi magasin moo ci nekk. Suma père Gaston daf ma ko daan wax, yàlla na ko yàlla yërëm te yeex ñu, daf ma daan làmbu saa yu méttee nga bàyyi rek perte nga, parce que li nga perte foo koy dabu ji. Góorgóorlu rek te xam dina mës a baax. Suma papa Serigne Modou Niang mos nañ ci waxtaan ma ak moom, mu répété ma même kàddu, parce que boobu dafa na ko làmb ji métti na, boobu daa am tëgg 15 journée rek, dañ daan def ay 7 journée, 8 journée. Mais buñ la waxee ñoom fi ñu jaar, yow da ngay noppi, yow da nga naan man kat ndek dajaguma dara. Mais yaakaar nañuy am làmb ju ñu tëgg ne tey ji bii yàlla mën naa dogal ñu am ci dara, ñu am ci ay problème. Parce que daaw bi ñu tëggee tëgg tëgg ba toll ci mois d'avril, tëgg nañu combat bu mag muy Blindé Batista. Sama budget tollul combat boobu, mais pourtant su may frère, su may xarit, ma koy nuyu de passage, muy Zeus borom Brésil, mais pourtant dafa yëkkati plus de 6 millions jox ma ko, ne ma combat bi dama bëgg nga ñu fexe ba mu nekk combat bu am doole. Man ma def ci lu toll noonu encore, mais bi ñu tëggee combat bi nga gën a yaakaar muy boobu moo gën a niil ci combat yi mës a tëgg bi ñu dalee tëgg ba tey.
Blindé Batista.
Waaw, combat boo xamante ni da nga cee perte lu bëgg a jege 8 millions. Perte laa wax de, perte. Xam nga loolu dafa métti ci promoteur bu toll ni Ouzin di xoslu, métti na. Mais nag li ngay wax mooy da ngay takkaat ceinture yi rek, nekkaat ci terrain bi te yaakaar ni dana mës a baax. Loolu mooy suñu objectif. Mais nag sant yàlla, parce que bu méttee nga daw rek, xëy na la nga bëggoon, maanaam pour nga jot ko dina jafe. Man loolu laa jàppee làmb ji nga xamante ni maa ngi ci xosu dem. Mais day kumb ko wax la dëgg, ñun man sama métier li ma amoon lépp daanaka def naa ko ci làmb. Mais toujours maa ngi yaakaar ni la nga xamante ni jaay naa ko, dugal naa, sacrifié naa, leb naa ay banque, def naa lu ne def ko ci làmb, maa ngi am yaakaar laajte ni bés dana mës a ñëw yàlla fay ma loolu.
Ñu ñëw nag si li nga xam ne mooy déjà Ki nga xam ne mooy démb wala boog démb gis nañ la Bira, pour yow Bira mooy gis nañ nga nekk si déclaration Bira bi muy annoncé dafay nekk candidature. Bira moom pour yow il peut nekk li il peut gérer la lutte en tant que président de fédération.
Waaw, géré woon na ko, te gisuñu ci benn problème. Bira li ma wax démb sama papa la. Daawaati géej bi may tëgg 300 litres, wax naa ko démb devant la caméra. Bira papa laa ko jàppee, mu taxawuma. Mercredi bu ñu nee les Ouzin de mercredi, c'est Bira moo jiite woon CNG, def dañ doon def les mercredis de CNG. Bi mu demee ñu def ko deux fois ou trois, xëy na demul. Mu xamal ma ni pourquoi mënu leen tëgg ay mercredi. Bi ma ko waxee, ma toog réfléchir, ma ne ko nag ñun bañu ñu tëgg mercredi, mais mercredi bu ñu koy tëgg il faut ngeen wàññi ñu yenn détails. Mu xamal ma ne loolu sax ay règlement la, xanaa année bi jeex ñu mën a changer affaire yi. Mais bi ma toogee xalaataat ci mercredi yi, ma xalaat ni mercredi soir élèves yi mën nañ bañ a jàngi, kon boo tëggee benn espoir bi seen koñ mën nañ dem seetaan ko comme ñu defee samedi soir. Bon, ma essayé def mercredi, defaat defaat defaat, vraiment ba affaire bi commencé sax ci biir arène bi. Ñëpp commencé na mu Ouzin borom mercredi. Ma koy tëgg nag ak ay difficultés yu métti yi, mais Bira dafa mos a jël ma mos a organiser benn gala. Gala bi ñu dem ba côté vendredi, lundi matin ma ñëw bureau, ma ne ko Bira, mu ne ma ne ko man kat samay poste jeex na, làmb ji jéem naa ko force pour organiser ko, mais munul dem. Mu ne ma lan moo tax? Ma ne ko xaalis bi may régulariser aw ma ko, li may fay police aw ma ko, li ma yoroon jox naa ko avance bu bëri, li ma yaakaaroon ci xaalis mënutuma si jot. Bira toog ba mu yàgg ne ma ah loolu de sama defet la bu làmb ji amul. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, su ma génnee xaalisam. Bira laa la wax de, génnee xaalisam ne ma demal nga régulariser ko organiser làmb ji. Li des ci problème stade yeeg yooyu yëpp ñu lijjanti ko ne ma organiser. Man Bira Sène, mbër yi est-ce que dañu war a toog ba mercredi ñu ne annulé na làmb ji? Loolu sama defet la Ouzin. Bon, loolu du ma ko fàtte ci sama carrière maak moom. Mu toogaat am promoteur bu amoon problème, ma gàddu ko yóbbu ko ci bureau parce que ñoo yemoon problème, mais xëy na sax boobu moom moo ma tane parce que moom li mu manqué woon bëri. Ma ñëw wax ko problème bi, mu ne ma amul problème, jàppaat ci ba làmb yooyu taxaw. Bira géré na làmb ji ba làmb ji jeex, man gisuma maanaam loo xamante ni mën nañ ko si ŋàññee. Teg na ay innovation ci làmb, teg na lu baree bari bari. Tey nit du la defal loolu, tey mu doon candidat, man ma tëdd sama bopp. Su ma ko defee rek goreew ma. Man day sama baat ci kaw benn problème laa waroon am ci làmb, ñu ne Bira candidat la wala Malick candidat la, man bu boobaa problème dinaa ko am, parce que lu ma Bira defal rek Malick defal na ma lu ko raw. Man lu ma Bira defal rek Malick def na lu toll noonu wala lu ko raw.
D'accord.
Kon Bira su ma joxee carte invitation, wax dëgg yàlla lu ma jàpp dinaa ko bàyyi dem wuyu ji ko.
Nga war teew.
Waaw.
Keroog tamit si seen réunion bi gisoon nañu fa tamit waa FONGIP, yow tamit bokkoon nga si ñi nga xam ne ñoo leboon ci FONGIP bi.
Waaw, man bokkoon naa si ñu FONGIP joxoon.
Ñaata nga leboon?
Bon, man joxoon nañ ma benn somme de 5 millions. 5 millions bi ñu ma ko joxee, bokkoon naa fi daan fay lépp ci moitié bi dugal naa ko. Mais lamb ji ma indiloon problème ci FONGIP mooy Batista ak Duc.
Cey Batista ak Blindé.
Waaw, xam nga làmb yenn saa yi maanaam làmb ji ma tëgg sax mu gën a faible Batista Blindé laa gagné sax bénéfice dem yóbbul waa FONGIP.
Mais yaa ne léegi ma combat boobu moo gën a nul bi nga dalee tëgg ba léegi.
Waaw, moo gën a nul, mais dama ne la avant làmb jo, après làmb jooju tëgg naa combat sax. gagné ci dara dem yóbbul FONGIP.
Ah, ok.
Parce que man bi ñu ma joxee fa laa ko dugal.
Si Batista Blindé bi.
Ci li ci ëpp fa laa ko dugal. Làmb ji FONGIP lebal nañ leen. FONGIP nit ñi coow li dafa bari, ñun dañ daan tëgg làmb te gisuñu FONGIP.
Ah, waaye tamit nag gis nañ FONGIP mais da ngay leb de.
Waa xaaral, xam nga tey FONGIP dafa ñëw fekk daf ñoo dab ci biir làmb ji.
Waaw.
Président Macky Sall ñëw teg ko ne dinaa leen accompagner somme de 500 millions. Ñu xool promoteur yi kenn ku si nekk ni nga toll. Man mi di tëgg mercredi ni ma toll moo tax ñu jox ma 5 millions. Yaa ngi dégg?
Ñaata nga laajoon?
Bon, man laajoon naa lu ëpp cinq, wax dëgg yàlla, parce Laajoon naa, mais alhamdulilah nag ba joxuñu ma loolu.
Alhamdulilah yow mi am problème fay 5 millions soo laa soo laajul lu ëpp moom caab xam.
Parce que xam nga, alhamdulilah ba joxuñu ma lu toll noonu.
Waaw.
Parce que buñ ma ko joxoon moom dina xaw a doy waar.
Caab xam.
Mais biñ ma ko joxee, maa ngi dem commencé di fay, ñu am ay problème. Li may wax waa FONGIP mooy lan ñu bañaloon, buñ ñu ko nanguloon bañ leen koy proposé, instant yi waxatuñ waxi bor. Parce que ñëw nañ ci man, ñëw naa ci ñoom, xamal leen nañ ma defal moratoire, ñu bañ, ne ma niñ ko lebee noonu nga koy fayee, te dugaloon naa ci làmb ci FONGIP xaalis. Ma insisté, ñu xamal ba ne ma dossier bi dañoo nekk di ko traité waat, expliqué man leen kon baax na. Léegi ñun lañ ma bañaloon, dañ maa woo si fekk suñu si lu gën a faible loolu sax, parce que tey ku bëggoon dugal 5 millions 500 000 500 000 ñu bañ. Tey ngay dem ba ne la mën ngaa dugal 300 000 300 000, kon alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Dañu ñaan yàlla nag, man wax dëgg fa yàlla, saison bi tijji ba ñu am suñu activité, ñu fay leen.
Mais yow sa bor bi ñaata si des?
Sama bos bi mooy de 2 millions moo ci des, ay 2 millions, 2 millions 500 man laa jàpp quoi.
2 millions. Kon daa génn moom nga jàpp. Kon yow xam nga ñaata nga di joxe.
Waaw, non, ñoom dañoo jël rek teg ay pénalité encore.
Ah.
Xam nga.
Ah, banque tamit noonu la de.
Waaw, banque noonu la, mais même bu desoon 5 millions sax, maanaam làmb dafa nekk loo xamante ni man bugguma suba ñu naan diw de amel na diw, amel na diw, baaxul suñu der. Gor moomul loolu.
Naa moomu yéen nii de.
Parce que xam nga tey ñi nga xam seen yoon nekku ci FONGIP bi ñooy génn di kaas. Man li ma gën a métti ci làmb mooy man damaa jàpp ni promoteur dafa tëgg làmb am problème, waa làmb yëpp bokkandoo xeexandoo di ko jàppale. Mais waa làmb dañuy ëlbatiku ñëw di ko xas, maanaam di ko teg foo xamante ni moom nekkul foofu. Te gis nga day kumba, ñun war nañoo gën a
Mais tamit est-ce que tamit soo leen fayoon tamit ñoom tamit dina yóbbu si mbedd bi tamit.
mais kan nañuy fay? Moom nañuy fay kii wax.
Non, kii wax tamit dafa bëgg moom tamit lebal ko, mais tant que fay leen moom kenn du ko lebal.
Non, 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 kii wax na, non, non, xam nga tey waaw, moom laa la promoteur.
Ñi wax ñu bëri promoteur yi nga xam ne ngi xaar pour ñu lebal leen.
Man pour man Ouzin, àdduna du neex ba ma wax sama morom promoteur ne ko fayal wala defal li, du ma ko def.
Ah, mais su soxlaa xaalis nag.
Xam nga man su may wax lan la mooy nan laa mën a accompagner sama copain promoteur pour mu am lu mu gagné pour mën a dem fay. Comprendre nga? Parce que fii ku leb banque da ngaa jël li nga xam te ne mooy contrat yóbbu. Man gis naa fi, gis nga FONGIP bi, xaw ma nag xëy na ñi ciy jëlaat nii, mais man bu ñu ma doon joxaat bëgguma.
Ah, ay garantie.
Man pour man xaalis bi am na lu si nekk quoi, parce que gisuma ku ci bénéficier wu. Xëy na nag dëkk bi ni mu toll la ak fi yem na, mais promoteur tëgg na ci làmb perte. Man moom man sax sama bopp man garaawul.
En premier.
Yaa ngi dégg, man garaawul parce que man li ma ci jël, mais ki ci jël plus de 30 millions perte.
30 millions.
Non, am na gis koo xamante ni jël na ci lu ëpp loolu, làmbam sooxee ba tey mënu koo tëgg, ak yeneen ak yeneen yuñ mën a wax ak yuñ mënta wax. Te ñun buur bi ko jëloon mooy loolu.
Waaw.
Kon man FONGIP bi, bon, man daal gisuma ci loo xamante ni tey bu noon bu newaat salaamaaleykum avancement dina am man bokk.
Ok. Ouzin, yow la ñuy fal président des jeunes promoteurs. Mais dama déggoon ñu ne kii di fal ki nga xam ne mooy naka Faye,
Waaw, Bamba Faye.
Bamba Faye mooy président bi. Léegi kam mooy président, yow wala moom?
Waaw, xam nga
Ñu koy nuyu au passage, maa ngi dégg ñu ne dañ ko élargir, donc di ko ñaan yàlla mu génn si carrément quoi, voilà.
Bamba. Waaw, dañuy santaat yàlla bu baax a baax, naan alhamdulilah rabbil alamin ba yàlla teggee natt bi nga xamante ni tegoon na ko Bamba. Bamba suñu frère la, nekk nit ku baax, nekk nit ku jub, nit ku gore, nit koo xamante ni lenn laa am loo xamante ni moom laay remarqué ci moom toujours, mooy Bamba buy tëgg làmb ak bu tëggul làmb, saa yu ñëwee CNG ñun daf ñuy fàttali suñu borom, maanaam booy est-ce que mi ngi julli, waxtu bi jot na. Wala yenn saa yi nga jékki-jékki sama bureau fi ma nekk CNG, ñu toog di waxtaan di añandoo, mu def benn geste boo xam te ne leen julli jot na. Kooku tey mu dem ba caabi féete ko ginnaaw. Man dama amoon problème seeti ko, mënu ma ko woon dem seeti. Ama Dia wax na ba sonn, ma ne ko man mënu ma dem fële di seeti Bamba, mënu ma ko. Dama koy ñaanal saa yu ma jullee di ko ñaanal mu génn. Comme génn na, alhamdulilah rabbil alamin. Bamba dafa amoon association bu ñuy wax les jeunes promoteurs Dekkil Lamb. Bi mu amee association bi, moom lui c'est le président, ñun ñëpp fa nañ demoon tafu nekk. Mais lamb àdduna day dox, ñu dem ba mu yàgg ñu am plus de 21 promoteurs yoo xamante ni dañu ne ay jeunes promoteurs dañu bëgg a créer benn association boo xamante ni day nekk association des jeunes promoteurs.
Ay jeunes promoteurs lañ.
Parce que boo seetloo, Bamba am na association, ñoom Fallou am nañ association, ñoom Dieye am nañ association. Ñun ñu ne nañu former association boo xamante ni li ëpp ci association mooy dimbalante. Dimbalante ci dimbalante boobu, ma ci nuyu Amadia mi nga xamante ni moom moo génne initiative bi, di ci dox, di ci wax, di ci démarche ba lépp ñëpp d'accord ci idée bi nga xamante ni war nañoo mën a xeexandoo suñuy intérêt ci làmb. Man nag damaa toog rek, ñoom ñëpp ñu toog bureau, ñu ne ma yow nañ bëgg nga nekk suñu président.
Yow it nga nangu ko.
Bon, xam nga tey boo ànd ak say nit, man neew ma man maa bëgg nekk président, bu ñëpp àndandoo ne yow nañ ko bëgg def, yaa ngi dégg, mënuma lu nangu leen li ñu wax. Mais xamal naa leen ne leen comme demaguñu élection, demaguñu, defaguñu assemblée générale, dañu war a wut ay kayit.
Ok.
Lii nekkul lu officiel, dañu ko tegagum nii rek pour yenn démarches yi ñuy def. Association bi nekk association boo xamante ni ay jeunes dama fi nekk, ay promoteur kese fi nekk.
Bien sûr.
Parce que boo xoolee depuis daaw lañu commencé woon dañ dox intérêt promoteur yi. Nan lañ doon doxee intérêt promoteur yi? Mooy xool nañ li nga xamante ni mooy police nationale, li ñu daan fay ñun aram dafa métti. Maag Amadia daw ba ci commissaire Thiandoum ak Malick Ngom, woo commissaire Thiandoum, ñu dem seeti Thiandoum, waxtaan ak moom ci promoteur yi. Vraiment mu am lu mu tegg ci paiement wu service d'ordre bi. Ñu jógee foofu dem ci Manga, ci chef bi nga xamante ni mooy sapeur pompier yi, waxtaan ak moom, mu am lu mu teggi. Ñu ne woon année bii di ñëw, bala ñoo tëgg làmb, dinañ rencontrer ministre bi, waxtaan ak moom. Parce que ndey ñun dañuy seetlu les jeunes promoteurs ak promoteur événementiel yi ñoo yem li ñuy fay stade, ñoo yem li ñuy fay stade.
Ah, mais teggi na leen ko parce que nee ñu yéen mii di organiser comme les mercredis de Ouzin ak yooyu noonu, ñoom 500 000 ngeen di fay léegi, ñeneen ñi di fay 1 million.
Non, loolu caution la, loolu caution la buñ fa bàyyi.
Waaw, mais caution bi ngeen di bàyyi pour seen avant combat yi, waaw.
Waaw, mais stade bi ngay fay, location stade bi dafa cher.
Location bi dafa cher pour yéen. Ñaata ngeen di fay location stade?
300 000.
Ah Ouzin tam 300 000 tey, Ouzin 300 000 dafa cher te ngay tëgg budget bu ña sa budget lamb nekk des fois dina dépassé 2 millions.
Waaw, léegi c'est na dépassé. Man sama budget làmb lu mu tuuti tuuti, làmb ju ndaw lu mu tuuti tuuti, jàppal ni 6 millions yi taxaw na.
Ah waaw.
Léegi man mi tëgg làmb budget 6 millions, ki tëgg làmb 200 millions nag, dañoo yem lu ñu fay stade.
Ah, ko tamit 300 000 lay fay.
Ngay fay. Léegi kooku ki tëgg làmb 200 millions sax, xam nga man du ma xëccoo ak moom dimanche, du ma weranteeg moom leen samedi, même mercredi yi ñuy tëgg bu tombeek fête, bu ko kooku bëggee ñun du ñu xëccoo ak moom.
Waaw.
Mais est-ce que koo dul bokk, koo dul xëccoo dat, war ngeen a bokk li ngeen di fay, war ngeen a tolloo li ngeen di fay licence?
Non. Si yoon.
Kon loolu lu ñu war a seetaan la.
Ok.
Xëy na nag situation làmb ji nu mu demee nii, peut-être fii ak mois de décembre nee nañ fédération bi day taxaw. Bu doon taxaw na nii, dinañ xool lan nañ mën a wax ak fédération ba ñun ñu gis suñu bopp ci li nga xamante ni mooy làmb ji, muy licence bi, muy frais d'organisation bi, muy tamit en même temps li nga xamante ni mooy stade bi nga xamante ni moom la ñuy fay.
AG. D'accord.
Parce que li ñuy xëccoo du dara lu dul maanaam fexe ba nga xamante ni nit boo organisé, man ma gis sam bopp, nday yéen ngeen gis seen bopp, kenn gis seen bopp. Mais nan la promoteur bu ndaw tëggee làmb ba pare amul paas bu mu génnee stade nit ñi?
Metti na de.
Ah, métti.
Ma ne ko metti na de. Lu jeexalee ak nag sa journée yi, nga ñëwaat na sa journée yi ak sa première journée, kañ nga fas yéene def sa première journée, ak aussi est-ce que fas yéene nga tamit tëgg li nga xam ne moom mooy di simple, ndax gis nañu léegi Fallou Ndiaye mi ngi si lu simple bi tamit.
Non, man moom xamaguma liy am suñu kanam quoi, mais pour l'instant nii moom jëlaguma décision que damay tëgg simple. Xamaguma nag luy am, parce que àdduna moom day dox, day jékki-jékki am fu mu yegg foo xamante ni li lay changer loolu sa décision doo xam lan la, parce que mën ngaa jékki-jékki gis partenaire boo xam looloo ko gënal.
Bien sûr, waaw.
Yooyu yëpp mën naa am, mais pour l'instant moom am nekkagul sama idée. Beneen bi ci des, ñu ngi jëm suñu journée yi ñuy préparé. D'ailleurs sax fa laay toogee di leen remercier waa Lutte TV. Tey ñëw naa gis ki nga xam mooy Paul, gis directeur, seen directeur bi, pour ñu xool nan lañ mën a def pour ñu signer benn convention man ak yéen ci lamb Ouzin Production. Bu ñu ko signé nag, li ci ëpp mooy comme li ma wax rek, fexe ba nga xamante ni samay mbër dinañ jàpp ci promotion bi, jàpp ci invitation yi, jëli mbër yi, def ak ñoom benn signature duplex, xool ban moo gën, ñu waxtaan ak Lutte TV ñu def ko. Mais ci télé nag laa koy wax, mais buñ ko xasee ba def, benn organe télévision amatul droit di def làmb Ouzin Production direct. Parce que tamit man du ma dàq journaliste, sama ngor mayu ma ko. Man ba na stade, man dama naan sama stade, foo leen gis mu yor caméra bu ñëwee bàyyi ko mu dugg, foo leen gis mu yor appareil foofu bu ñëwee bàyyi leen ko mu dugg. Mais ren dina changer, parce que changement bi mooy dinaa signer ak bu ñu li may waxtaan ak yéen, bu ñu ko d'accord fii ak semaine prochaine, bu ma ko xasee ba signer, na ma télé yi jéggal leen te xam ni maanaam contrat dafa sew.
Bien sûr.
Te bugguma tooñ, te bugguma tamit ngeen tooñ ma. Damay bëgg li may waxtaan ak télé bi ñu jàppale ma ko. Bugguma direct, du ma dàq nit nag. Ku am sa caméra ñëwal nga filmer, mais bu làmb ji jeexee bu la neex nga lancé sa kii.
Nga lancé.
Mais Lutte TV bu ñu d'accord ba signer papier bi, waaw, dinañ publier li nga xamante ni mooy sama signature ak yéen ñu xool.
Mu am exclusivité bi.
Am na ci benn télé boo xamante ne ñu ngi ciy waxtaan, ñoom ci ñun la bokk. Moom munul ñàkk ñu, mais lépp ci waxtaan ci këyit la. Loolu moom maa fa laay jaaree dina remercier, di remercier encore Lutte TV ci ren décoration bi ñu ma defal ci li nga xamante ni mooy seen fête bi ngeen mujjee def fële ca Radisson. Dafa rëy, maanaam nga ak nekk ci làmb tëgg ba saison bi jeex, ñu décorer la dara li nga xam ne même su ma amul xaalis ci làmb ji, maanaam nit ñi gis nañ li ngay liggéey ba sargalee la dara. Loolu dafa rëy, ba trophée bi maa ngi ko teg sama kër, saa yu ma yeewoo moo ko gisee dafa am lu may def. Kon loolu vraiment damay ñaan Yàlla yeneen topp ci man ak yéen, yeneen topp ci.
Amin. Amin.
Di préparer nag sama saison le 7 décembre incha allah, moom laay ibbee ci diggante Dugar Pël ak ki nga xamante ni mooy Boy Malika.
Ba mu ngay ubbee.
Combat spécial bi Talla Gaynde ak ki nga xamante ni mooy top 5. Beneen combat spécial bi muy Kara Doole numéro 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Jaay Jéen. Vraiment di wax amateurs yi, Ouzin Production mi ngi ñëw ak yeneen feem, ànd ak Lutte TV fas yéene liggéey ci làmb ji. Ah, ren nag dañuy ñaan Yàlla mu bañ a mel ni déwén bi.
Amin.
War na ne ndey moom ren bii passé métti na trop. Man sama soxna daf ne ma yow amoo jom, boo amoon jom doo wax waxu làmb ren.
Bëgg-bëgg la rek waaw.
Waaw, wax naa ko, nee naa ko comprendre leen ma, sama njaboot ak sama yaay ak yooyu yëpp gis nañ coono yi may daj, parce que fu ne maa ngi fay dem di wuti ay moyens pour bëgg di organiser, waaye bëgg lu neex askan bi ba rey sa bopp tamit métti na quoi.
Bien sûr. Waaw. Yàlla baax na.
Mais nañ ma jéggale te ñaanal ma fii ma jëm nii, bon mu doon yoon boo xamante ni
Incha allah. Ren daa gën a neex gën a dàq daaw.
waaw noor lii dama foofu Yàlla na ko dàq moom bu daaw moom.
Waaw, xam naa ak Lutte TV tamit su dugalee loxo xéwal rek lay am, xéwal baawaan.
Waaw, xalaat naa loolu moom.
Macha allah.
Xam nga Lutte TV moom comme bi mu ñëwee ba léegi daa dolli na dolli ci man nag, Yàlla baax na waaw.
Incha allah, Yàlla baax na. Ouzin, am naa kontaante bu rëy jàkkaarloog yow, def ak yow émission. Donc ma bàyyi la rek nga tàggoo ak aussi nga wax amateur tamit rek ñëw wuy si la tamit.
Waaw, li may tàggoo daal di nuyu suma association des jeunes promoteurs, di souhaiter ñëpp saison boo xamante ni saison bu mucc ay, képp ku ci nekk sa organisation bi ngay préparer sa première saison ba ci sa dernière saison, Yàlla na doon li gën ci yow. Vraiment di wax Yàlla boole nañu, Yàlla nañ gën a nekk benn, gën a xel xoolandoo suñuy intérêt, et que ku ci nekk li nga bëgg ci làmb Yàlla defal la ko. Di nuyu suma staff, particulièrement Aline Diop, daanaka kooku mooy Ouzin Production sax, man jëmm ji mooy dem nii rek, mais Aline nit la boo xamante ni mënuma koo ñàkk bañ a remercier ci li muy def. Sama xarit la, sama waay la, ay sonn ci Ouzin Production. Vraiment di nuyu ñëpp, képp koo xam yaa ngi may seetaan, maa ngi lay nuyu, di la wax tàllal naa la sama loxo, nga ñaanal ma ci saison bi ñuy dugg si nii mu nekk saison bu mucc ayib. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di la sant yow Ndeye Coumba.
Allahumma amin. Donc di remercier aussi ki nga xam ne mooy Ouzin Production. Ren nag mu fas yéene ubbi saison am le 7 décembre, incha allah, Yàlla ko fekkee te tal ko aussi.
Le 7 décembre.
Donc di remercier ki nga xam ne mooy Lakra, moo nekkoon si caméra yi. Di leen jox dig daje beneen yoon si Lutte TV, te bu leen fàtte Lutte TV mi ngi si canal 361. Jërë ngeen jëf.
Retrouvez votre chaîne Lutte TV sur le bouquet Canal+, le numéro 361. Lutte TV au cœur de l'action.